Ay nit nekk fi sàcc ay centaine de milliards, nga bàyyi leen fi. Ah, ay Mansour Faye nga leen di takkal ay bracelet électronique, loolu mooy lan? Ah, ñun duñu ay sàcc, duñu ay criminel, nan dem rëbb ci sàcc yi. Bu fekkente ne maanaam ñoom li ñuy woote dëgg la, Macky Sall mi nga xamante ni si moo dugal réew mi ci guuta, nan dem def ko mandat d'arrêt international.
Ndax ku ne xam ne dëkk bi métti na, te ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fal, ñun ñooy jeunes yi, ñun ñoo leen fal. Leneen lu ñu soxla mooy ñoom ñoo ñu war a yërëm, encadré ñu, jàppale ñu. Tey ñoom bëgguñu kenn koo xamante ni day jël gaal wala muy jaar feneen di dem.
Ngir Yàlla nañ ñu dimbale, bàyyi ñu ñu liggéey, parce que ñoom maanaam dañ leen xeexal ba xama bañ falu ba pare wan ñu ginnaaw. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, wala bu ñu fekkee mënuñ liggéey fii, ñu wutal ñu espace yoo xamante ni dañu fa mën a toog job quoi.
Waaw, lii métti na trop parce que ay xale lañ di daan doole rek, nekk ci réew mi, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Waaw, di wax métti na trop, wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañ nekk fii di liggéey, ñu xëy jëlee ñu fi.
Nit ñi bëgg nañ génn, mënuñoo génn, mën nañ bëgg nañu liggéey seen réew, bu ñu ñëw liggéey seen réew, ñu leen di bu naxatal di leen dàq. Xam nga moo tax gars yi dugg si gaal yi rek, xam nga loolu rafetul. Te fii ñun fi lañ dëkk, fi lañ dëkk, dëkk bi amul dara, dara doxul. Kon nag képp ku yore morsam, xam nga di taxale, yaa ngi dégg, da ngaa war a bàyyi mu taxale.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi fi nga xam ni mooy diwaanu Kër Massar. Démb gis ngeen opération de déguerpissement bi nga xam ni ministre de l'Intérieur di Maître Bamba Cissé door na ko ab diir boobaak léegi, ñu koy amal ci gox-goxaat yu bari fi nga xam ni mooy diwaanu Ndakaaru. Démb Kër Massar moo doon jël wàllam. Daanaka tey ji ñu teewaat fi xool ban situation la marchand ambulant yi nekkee. Mu nekk daanaka mbir yoo xam ni ñaari pàcc la. Tey ji gendarmerie taxaw benn pàcc di veiller à ce que lépp jaar ci yoon, ñoom marchand ambulant yi bañ a lal, wante ñoom tamit ñu taxaw taxaw tongaanu bëgg a lal seen i marchandise. Mu nekk benn dàqante boo xam ne amaana am na fi. Tey ji nag ñu dem jël cette situation boo xam ne moo am au niveau de Kër Massar, dégg suñ micro ñoom marchand ambulant yi, lan moo nekk seen gis-gis tey jii, seen i jafe-jafe, également li nga xam ni ñu ngi koy sàkku ci état bu bees bu Sénégal de nguuru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw bërëb bi nga xam ni ab diir boobaak léegi ñu ngi fiy liggéey di fi daan seen doole at yu bëree bëri lañ wax sax, tey jii ñu jëlee leen fi, lan moo nekk seen ëllëg, lan moo nekk également seen jëmuwaay? Ñu àndandoo jël seen gis-gis ñu marchand ambulant yi nga xam ni ñoo féetee fi nga xam ni mooy diwaanu Kër Massar.
Waaw, tey moom ni ñu xëyee moom, wax dëgg Yàlla, musiba naaru laa leen xëyee, parce que policiers yi vraiment li nekk fii vraiment rafetul quoi. Dañ lay gis nga taxaw, même boo génnewul sa bagage, boo yoree ñetti yére sax, bu ndikkee dañ la fay fekk nangu sa yére. Xam nga loolu tamit rafetul, jékkut, jaaduwut, comprendre nga. Ci suba gi rek am na ay paa yu nga xamante ni si dañuy ñëw di daw dépasse, comprendre, dañuy ñëw fekk leen fi ñu taxaw ak seen i pelle, ñu jàpp leen yóbbu. Xam nga loolu tamit vraiment rafetul. Donc kon lii war nañu dox teg benn tolérance, comprendre, parce que ñëpp xam na ne Sénégal dafa nekk ci crise boo nga xamante ni si bu metti, comprendre. Wax na ni maanaam nguur Macky Sall gi fi ñu jógee dañoo sàcc alalu réew mi. Donc comme que dañoo sàcc alalu réew mi, réew mi dara amutu fi, nee nañ kees yi vide na. Léegi yow ndaw ñi nga xam ne si moom day nekk di taaba taaba, boo leen fi jëlee ci loolu la leen di jox, comprendre nga. Xam nga tamit loolu tamit rafetul, ah, comprendre. Moo tax président Diomaye ak président Ousmane Sonko dañ leen di ñaan ngir laahi wa rasuli nan wax ak ministre de l'Intérieur bi, comprendre, mu teg un peu de tolérance, parce que lii tamit metti na trop. Yaa ngi ci suba rek am na ay paa yu nga xamante ni si dañu jóge seen i kër ñëw di daw dépasse. Te Sénégal am na ci ñoo xam ne buñ xëyut seen njaboot duñ lekk, comprendre nga. Ñu dikk fekk paa yi taxaw noonu lañ leen ramassé, police yi ñëw jàpp leen, yóbbu leen ci oto bi, yóbbu leen. Xam nga loolu rafetut, jëkkut, jaaduwut, comprendre nga. Te it projet bi waruñoo def loo xam lu koy yàq, comprendre nga. Projet bi waruñoo def loo xam ne si lu koy yàq. Te maanaam ñi nga xamante ni si lii nii ñuy def nii, ñun leen di yàq la, ah, parce que ñun ñoo ngi wax naan 2050, waaye ñun premier mandat bi, deuxième mandat sax duñ ko am. Lii bu continuer, wallahi nu la si deuxième mandat duñ ko am.
Alors comportement maire bi démb, xeex ak journaliste yi, xeex.
Comportement maire bi moom man du ma ci wax quoi. Man comportement Bilal Diatta, man loolu du ma ci wax quoi. Waaye li nga xamante ni si man moom laay wax, li nga xamante ni si moo fi xew, lii jaaduwut, jékkut, rafetut. Policiers yi ci boppam nan am discipline, nan am yar, xam ne ñun duñ ay criminel, duñ ay bandit, comprendre nga. Donc mënoo ñëw fekk ay nit yoo xam ne daan seen doole, nga fekk leen ak ay liif, xam nga, di leen dóor ak a sëkkatal, jël seen i marchandise nangu ko yóbbu ko, comprendre nga. Ay nit nekk fi sàcc ay centaine de milliards, nga bàyyi leen fi. Ah, ay Mansour Faye nga leen di takkal ay bracelet électronique, loolu mooy lan? Ah, ñun duñu ay sàcc, duñu ay criminel, nan dem rëbb ci sàcc yi. Bu fekkente ne maanaam ñoom li ñuy woote dëgg la, Macky Sall mi nga xamante ni si moo dugal réew mi ci guuta, nan dem def ko mandat d'arrêt international. Bu dee ñoom ay góor lan, waaye ñoom waruñoo ñëw di acharné wu ci suñ kaw. Ah, Ñoo xamante ni si maanaam du ñun dañuy daan suñu doole pour luñ terale suñuy waajur. Yow boo bëggee jàpp ka am nga ñoo jàpp. Ministre yaa ngi fi sàcc ay centaine de milliards, doo leen dem jàpp leen. Ah, où est le problème? Non, ñii vraiment damaa découragé wu carrément. Barke Alxuraan ki damaa découragé wu. Gis nga ñun bi di jaay suñu bakkan fii, Macky Sall bi mu siisoo ci géejug Ndakaaru gii bëgg a rey Ousmane Sonko, suñu bakkan lañ teg. Waaw, suñu bakkan lañ teg. Kon ñun waruñoo ñëw ba fii ñoom ñu jël nguur gi bëgg a taxaw, ñun ñi nga xam ne ñoo taxawoon di xeex procès bi, ñu comme si ñun ay kii nga, excuse-moi ci kàddu gi, ay salopard lañ quoi. Ah, loolu jëkkut jaaduwut. Boo leen bëggee ñoo leen jàpp, am ngeen ñoo leen jàpp. Ñoo mag waa APR sàcc alalu réew mi, ñoo jël Sénégal dugal ko ci goutte gii. Dem leen ngeen jàpp ji ñooñu ñu foqati alalu réew mi. Moo gën. Waaw, moo gën. Ousmane, ñëwal à la raison. Comprendre ñun xam nga bëgg na la nag, waaye yii ànduñu ci, ah, ànduñu ci.
Waaw, di rafetlu initiative bi jógee ci ministre de l'intérieur bi, ndax ku ne xam na ne dëkk bi xat na te ñun tamit bokk nañ ci li ko xatal, waaye amaana doonul li nu gënal. Waaye bëgg nañ tamit lépp loo xamante ni ñoom dañ koy def, ñun ñi leen fal ñu ci waxtaan ak ñun, di ci ànd ak discipline ak yar ak teggin. Ndax li fi am démb ñun neexuñu en tant que responsable ci ambulant yi. Suñuy ndaw ne fi, ñun yéex nañoo ñëw fekk maire, monsieur le maire Mohamed Bilal Diatta di fi jàppante ak booy yi. Wax dëgg Yàlla doonul loo xamante ni ñun lu ñuy rafetlu la. Ku nu xam la, ku ñuy séqal ay yëf la, mais wax dëgg Yàlla bi ñu gisee acte bi ñun danoo rus. Waaw, ndax en tant que maire boo àndee ak ay nit sax ñoom ñuy def yenn, yow yaa leen ci war a génne, mais même pas nga ñëw di jàmmaarloo ak ambulant yi fi nekk di xeex ak ñoom. Loolu ñun ànduñu ci, rafetlu wuñ ko. Yooyu na ko teg ci suuf te xam ne ñun ñoo ko fal. Moom mënul wax population bi génne ci ambulant yi. Waa ambulant moom nit la wala sénégalais la wala rabu àll la wala malien la wala guinéen la, mais sénégalais la. Ñu nekk fii ci Kër Massar, bokk ci li nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy suqali gox bi, ndax recette bu bëri buy dem ci mairie bi ci ñun lay jógee. Kon jàpp naa ne ñun war na ñoo mën a respecté bu dul dara, waaw.
Alors démb amaana déguerpissement bi am na, daanaka jëlee fi ngeen nekk, mais laata muy am, amoon ngeen information kan dee leen fi jëlee?
Waaw, joxoon nañu information ne dañuy raxas, loolu lan ñu xamaloon. Bi ñu waxee loolu tamit nangu nañ leen ko ba pare fas yéene ca ànd ak ñoom, ndax ñoom avant ñu ñëw fii rek ñun lépp loo xamante ni tegoon nañ ko fii rek jël nañ lépp yóbbu. Bi ñëwee tamit ñun ñu mën a ànd ak ñoom, ànd nañoo ak ñoom ngir defar dëkk bi. Waaye ñun li ñu soxla mooy suivi. Suivi bi ñu soxla mooy bu paree espace yi nga xamante ni nit ñi mën nañ fee lal liggéey, ñu bàyyi leen ñu lal liggéey. Mais tali bi ak trottoir bi ñun nanguwuñu ko fi lal te duñ ko mas a nangu. Ñun ci xeex boobu lan ne, ci lan nekk ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi fii. Tali bi ak trottoir bi kenn bañ cee lal. Espace yi nga xamante ni moom moo fi des ñu bàyyi nit ñi ñu liggéey fi, ndax ku ne xam ne dëkk bi métti na te ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fal, ñun ñooy jeunes yi, ñun ñoo leen fal. Leneen lu ñu soxla mooy ñoom ñoo ñu war a yërëm, encadré ñu, jàppale ñu. Tey ñoom bëgguñu kenn koo xamante ni day jël gaal wala muy jaar feneen di dem. Waa léegi ñun ñi nga xamante ni amuñu fenn, fii lan am, bëgg fee daane suñu doone, est-ce que ñoom waruñu ñoo soutenir? Est-ce que ñoom waruñu ñoo jàppale ban mën a toog ci dëkk bi? Bii passé ñoom bii def bale passé def nañ ko daaw jéeg, 17 personnes lan amoon fii ci marché bi ñoo xam dañoo mujj jël gaal yi, ñëpp a dee. Ñu ñëwaat lu mel ni amaat, ñi jotoon a amaatoon yaakaar doon toog sax am nañu ci xamante ni ñi nga xalaat jëlaat gaal gi pour dem. Mais loolu est-ce que dana régler dëkk bi?
Mais dàqante bi ñu gis nii, gis nañ bu police de ñëw ñu jot a am nañu jéem a jaay, bu police gendarmerie de romb dañuy daw, tout ça. Est-ce que jërul ñu trouver consensus mu ngir mu jeex, parce que dàqante bi?
Lii du gan ci ñi fi ne, lii dafay yàgg. Maam ñoom yii ñuy def nii amul sens. Li am sens mooy ñu bàyyi jeunes yi ñu liggéey. Gis nga boy ni leen di dàq di jël seen bagage yi, benn ambulant buy dox di dem ñu taxawal la, ruggi li nga yor lépp yóbbu. Mais loolu teguwut ci dëgg, teguwut ci aw yoon. Fo gis nga kii ñu nga xamante ni de comme kuy ambulant yor benn bagage boo xamante ni boo ko calculé matu 10 000 francs, muy dox nga ñëw jël ko, gisoo ko, mi ngi ne mu nangu di ko yóbbu. Xam nga loolu ci dëkk bii nga xamante ni dafa métti, jeunes yi amuñu liggéey, ay usine amuñu fi, ay tool amu, dara amu fi, ñii di taaba taaba nga ñëw taxaw ne du fi am. Loolu dafa métti, loolu taxul ñu fal leen ci dëkk bi. Faaw ñu réfléchir, delloo si seen xel yi, xalaat ne ay ndaw ñoom ñoo leen fal te am ci ñoom yaakaar. Lii day yàq, defarut, day yàq. Kon bëgg nañ ñoom ñu trouver ñu solution nu mu gën a gaawee. Dëkk bi fi mu toll nii ay ouverture la ñu nekk, ouverture yi nit ñi dañuy jënd. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo leen di jaay tamit dañuy uti ay bagage. Fi mu toll ñun ñëpp dañoo jënd ay bagage teg, ñu ñëw commencé di raxas dëkk bi. Xam nga ne loolu métti na.
Wax dëgg Yàlla, loolu bëgg nañ ci ay solution nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Mais grand bi, buñ jaayee nu ñuy def? Instant yi amatuñ luñ lekk. Caak rek soow laay lekk nii, gisoo, amatuñ luñ lekk. Gars yi nañu yërëm, bàyyi ñu liggéey te Yàlla rek tax. Barke Seydina Mohamed, xanaa gisoo ni ma jeex? Grand, man jantal bërëd la, mais xalaat yu bëri moo tax ma jeex tàkk. Barke Seydina Mohamed, nañ ñu bàyyi ñu job te Yàlla tax. Ngir Yàlla nañ ñu dimbale, bàyyi ñu ñu liggéey, parce que ñoom maam dañ leen xeexal ba xama bañ falu ba pare wan ñu ginnaaw. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, wala bu ñu fekkee mënuñ liggéey fii, ñu wutal ñu espace yoo xamante ni dañu fa mën a toog job quoi. Billaay wala loolu bu ñu ko amee rek mu gënal ñu quoi, parce que ñun ay père de famille lañ. Ñun ñooy dundal suñu parents yi, ñooy dundal suñuy doom, comprendre nga? Mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey te Yàlla tax, amatuñ ñun lekk.
Alors comportement yi nga xam démb maire amee na ko fi, di xeex ak journaliste yi, di xeex ak marchand ambulant yi, est-ce que lu digne la ci autorité?
Non, kooku moom ngaaka la. Ngaaka weesuwul nga ñëw doon borom ndombal tànk, ñëw di def affaire xale quoi, affaire booy. Man loolu du ma ko def. Man du ma xeex ak homme de tenue, du ma xeex ak journaliste, du ma xeex ak moom maire, du ma xeex ak moom. Man ci xel bu sell laay wax ak ñoom, ñu dégg ñu quoi. Mais moom bu ñëwee war na mën a def interview, xam nga, wax la ko neex, mais waru nekk fii di histoire du xeex. Ko ngaaka la, dof la.
Sonko ak Diomaye ñooy doxal jamono ji. Maître Bamba Cissé moo jiite déguerpissement bi, Bilal Diatta ànd ci ginnaaw. Nguur googu noonu di doxal tey jii daanaka depuis 24 mars ba léegi, bu amuloo sàkku tey ci en tant que jeune ci dëkk bu metti bi, tout ça, ak ni nga waxee kan ni bëgg ngeen a liggéey, lan lay nekk?
Maanaam metti gi mooy comme si maanaam ñoom dañ leen xeexal, jàppale leen te Yàlla tax ban falu. Ñun suñu carte lañ yoon, ñun duñ ay Ivoirien, ñun ay Sénégalais lañ, comprendre nga? Ñun daanaka étranger yi sax ñoom ñoo ñu fi ëpp droit quoi. Ñi nga xam ne dañuy toog fi di yelwaan, te buñ jógee ne ñun marchand ambulant yi ñun ñooy saltel Kër Massar, wala boog ñun ñooy saltel town bi, comprendre nga? Te étranger yi nga xam ne fii leen ñëw di fanaan ci mbedd yi, nee na ñun ñooy saw ci suuf pont beeg yu kenn xamul. Ñun man dinaa génn sama kii di saw ci digg Kër Massar ak man ni ma fi amee tur sa waay. Dañu waxante dëgg, ñu gis caat ni mooy saw fii nii saa loolu amul, loolu boo loolu xel sax nanguwul loolu, comprendre nga? Mais dañu war a jox suñu cër, comprendre nga? Ñun ay doomu sénégalais lañ, ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Sonko ëppale wuñu fi dara, Diomaye ëppale wuñu fi dara, mais dañoo ànd ak ñoom pour xam nga taaral dëkk bi. Mais ñun salteeluñ, mais nañu utal espace yuñ liggéey wala ñu organiser ñu.
D'accord ngeen que ni occupation anarchique bi baaxul, mais nañ la yóbbu fu baax ngeen ne.
Waaw, merci. Waaw, nañu yóbbu sax fu baax. Bu fekkee amaana fii bu baaxul, nañu yóbbu fu xamante ni moo loolu dinañ fa mën a nekk di daan suñu doole, di liggéey, di dundal suñuy parents ak suñuy doom. Ñun loolu rek lañ leen di ñaan te Yàlla rek tax, nañ ñu dimbali yóbbu ñu foo xamante ni dañ fa mën a job quoi.
Tey noo leen xëyee?
Ah, yow mi rek ñëw toog, xam nga amuñu sax luñ ndekkee. Caak rek soo yaa ngi ko gis, ma moom laay ndekkee nii. Maa ngi nii soog a ndekki, caak rek soow laay ndekkee. Te da lay leer heure bi waroon na fekk ma tiim sama sandwich di lekk, heure bi waroon na fekk ñu yor xaalis, comprendre nga? Ay at yaa ngi dem, comprendre nga? Instant yi heure bi nii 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 waroon na fekk ñun ñu téye loo xamante ni lu dëgër lay doon, toog suñuy magasin, parce que ñun yàgg nañ ci town bi, yàgg nañ ci ambulant bi. Nañ ñu may ñu liggéey fulaak fayda. Bu ñuy génn réew mi, génn réew mi, bu ñuy ubbi loo xamante ni dinañ ci mën a toog di suturlu, ñu ubbi ko quoi. Waaw, ñun dool loolu amoon lu ñuy wax, loolu amoon lu ñuy ñaan état bi quoi, nañ ñu si jàppale rek te Yàlla tax.
Oui, di santaat Yàlla rek, di sant Sénégalais yëpp nag. Ginnaaw ba ñu santee Sénégalais yow, di la sant ci déplacement bu rafet bi nga def quoi, di sant sa caméraman, parce que lii rek acte la, mi ngi wane ni yéen ci réew mi ngeen bokk. Tey fépp fu am naqar rek yéen a ngi fay taxaw. Loolu rek ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Waa lii métti na trop, parce que ay xale lañ di daan doole rek, nekk ci réew mi, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Waa di wax métti na trop, wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañ nekk fii di liggéey, ñu xëy jële ñu fi. Mais nag ci liñ ñu xëy jëlee nii, bu ñu sañoon ñun ñu am fu ñu jëm feneen, ndax fii gënaluñu. Fii yoon la quoi, nit ñaa ngi jàll. Tey gisoo ni mu libre, nit ñaa ngi dox di va et vient. Loolu sant Yàlla la. Mais buñ fi lalee tamit moom du suñ coobare, ndogalu suñ borom la. Tey bu ñu sañoon am nañ feneen fu ñu gënal fuy. Bu ñu wutalee feneen daal, ñun jàpp nañ dinañ bàyyi fii.
Alors tey toogaayu jaaxle laa fi fekk, ay ndaw yu bari toog jaayuñu, gendarmerie moom fi di veiller bañ ko lal. Tey noo leen xëyee?
Waaw, toogaay bi moom toogaay jaaxle dëgg la, parce que ndaw luy liggéey gëm boppam nga ñëw jëlee ko ci bërëb, bu toogee rek am na lu ko metti. Mais gendarme yi moom seen liggéey la ñuy def rek. Ñoom dañ ni kaaraange réew mi ñoom ñoo ko yor. Ñoom man moom du ma leen balaame ci dara, parce que ñoom si seen liggéey lañ nekk te seen liggéey lañ nekk. Man moom amul leen lu ma leen di wax. Ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tere, nañ xam ne ñuy taxawante di naxanteeg ñoom ba kere muy jeex.
D'accord nga ni occupation anarchique baaxul ci dëkk bi. Léegi fi leen mën a sàkku peut-être mooy fu leen yóbbu fu gën fii quand même.
Waaw, buñ ko amee moo ñu gënal, mais loolu lañ amagul. Kër Massar ko xam fii amul espace.
Terrain bu baax sax amu fi. Ah, kon tey boo bëggee wax ne ay jaaykat dama leen di wutal marché te amoo terrain bu baax, ah, kon loolu dina doy waar. En tout cas daal, lépp lépp ñu ngi ko bàyyi si seen i loxo, bàyyi nañ ko si suñu njiit. En tout cas li ñu metti mooy ñun ñu wutal ñu fu ñu toog, fii ñuy lal gëla ñu.
Démb comportement maire bi démb, nan nga ko jàngate? Bilal Diatta jàppanteeg journaliste yi, jàppanteeg gars yi.
Waaw, di ko xamal ni moom li ma ko waxoon rek du ma tàyyi di ko wax, ñun ak njabootam lañ, si ak njabootam lañ bokk. Man comportement am neexuma, mais su ma sañoon buy dugg fii mu am nu mu fiy duggee, parce que ñun moom ala kulli alin ñun Yàlla fii la ñu nattoo, bu jeexee rek dañuy dem. Bilal nag moom vraiment vraiment man daf ma bett, parce que ku jiite waroo ñëw si saw askan di xeex, waroon naa fekk ñeneen ñuy xeex mu leen di tàqale. En tout cas daal moom li muy def du méritam, séntu woon nañ ko feneen, bett nañu trop. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla li ma koy ñaan mooy maanaam moom muy ñëwee fii beneen xar kanam te bàyyi xeex bi, xeex amul njariñ, buñ ko gaañee day perte. Parce que tey moom ku toll ni maire Bilal Diatta ñëw ba ci ay marchand ambulant di xeexante ak ñoom, loolu erreur la. Tey buñ ko gaañoon day am problème rek. Ok, jërëjëf.
Waaw, métti rek, métti rek, parce que fii moom Kër Massar moom daanaka mën naa ne fii ay ndaw doo nga fi nekk, ay jeunes yu bëgg liggéey, ay gën jeunes yu gëm seen bopp ñoo fi nekk. Ñi fi nekk ñëpp ay responsabilité, dañoo bàyyi kër, bàyyi njaboot, xam nga la wax. Te lii tamit doonul loo xam ne si lu bees la fi quoi, yàgg na, miin nañ ko quoi. Waaw, gars yi dañuy jekk saa rek ñëw attaqué ñu ne marchand ambulant yi, xam nga, yëkkati ñu toog di ñu xool. Loolu yàgg na fi. Mais tamit jàpp naa ne nit kuy daan doole si biir dëkkam, kooku war nga ko mën a def lu baax, xam nga, jàppale ko, mais pas nga koy toroxal. Parce que bëri na ñoo xam ne si ñu ngi si biir Sénégal gii, dëkkuñu fi, yaroo fi, juddoowuñu fi, yaa ngi dégg, ñu ngi fi liggéey di am seen jàmm te kenn sonalu leen. Mais kon ñun dañu fay war a jox cër, même bu dul dara rek am nañ fi benn wàll, am nañ fi benn cër, parce que ay borom kër lañ, ay responsabilité. Ñi ngay gis ñu toog ñëpp, xam nga, ku kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sa kër, mais boo ñëwee toog nii rek liggéeyoo, boo yore sa morceau sax ñu jàpp ko yóbbu, xam nga loolu teguñu ko fenn.
Gis nañ gendarmerie taxaw ku lal daanaka njël sa bagage, tout ça. Jëlee nañ leen fi naam, occupation anarchique baaxul, mais est-ce que am ngeen fenn fu leen jëm tey jii?
Mais bu ñu amoon fu ñu jëm duñ toog fii, bu ñu amoon fu ñu jëm duñ toog fii. Kenn ku nekk ñaan nga Yàlla liggéey ba am sa place wala ñu digal la foo xam ne si tey leer na ko ne si Yàlla di nga mën a toog liggéey, xam nga, nekk sa bopp, yaa ngi dégg. Mais ñàkk fi ñu jëm ak ñàkk organisation boo xam ne si teg nañu si code moo waral ñun ñu toog fii, xam nga, di daan suñ doole, parce que fii yàgg nañ fi ay at, ñu ngi fi. Maire bu ne jaar na fi, maire bu ne jaar nañ fi, lu ne dañ nañ ko fii espace bi.
Comportement maire bi démb, jàppanteeg journaliste yi, jàppanteeg marchand ambulant yi, nan nga ko jàngat?
Non, Bilal moom du ma wax moom, du ma wax si moom lu bëri quoi, parce que man sama gis-gis man, ah, maanaam dafa joxul boppam cër quoi. Man sama gis man joxul boppam cër, parce que nit ku jox boppam cër du loo génn si mbedd yi di xeex ay booy, ay marchand ambulant, xam nga, di xeex ay journaliste. Loolu maanaam da ko war a dépasser, parce que moom dafa war a nekk responsable. Man ci sama gis man dafa war a nekk responsable, bëgg dara comme moom dafa Yàlla dafa def mu jiite, am lu mu jiite, benn parti mu jiite, yaa ngi dégg, boobu da ko war a mérite, da ko war a xam nga, da ko war a doxal ba ñëpp topp si ginnaawam. Fii waroon na fi mën a am lu bëri boobu ñu wootee rek ñu ne bu Bilal woote na rek ñëpp topp si ginnaawam. Mais tey foo ne Bilal rek, xam nga, ñu am lu ñu wax, parce que ni mu fi jëfee la quoi. Nit ki li nga liggéey rek loolu ngay fayee ko.
Dafa doyadal boppam démb.
Non, dafa waaye dafa lu du yéeme, parce que mënoo nekk ay nit, xam nga, war a respecté sa bopp, ñu respecté la, jox la cër, ngay xeex ay nit quoi si biir mbedd mi. Ku ne xam ne fii town bi lu fi waay def rek mu xam nga ñëpp yëg ko.
Jamono metti na, lan ngay sàkku ci nguur gi pour jeexal?
Waaw, mais instant ni moom nguur gi moom, xam nga, métti na moom, dafa métti. Jeunes yaa ngi dugg si gaal yi, xam nga, nit ñaa ngi taqale pour am dara, boo xëyee dépense ngay daw, xam nga, nit ñi bëgg nañ génn, mënuñoo génn, mën nañ bëgg nañu liggéey seen réew, bu ñu ñëw liggéey seen réew ñu leen di bu naxatal di leen dàq, xam nga, moo tax gars yi dugg si gaal yi rek, xam nga, loolu rafetul. Te fii ñun fi lañ dëkk, fi lañ dëkk, dëkk bi amul dara, dara doxul. Kon nag képp ku yore morsam, xam nga, di taxale, yaa ngi dégg, da ngaa war a bàyyi mu taxale. Boo ko dimbalul nga bàyyi ko mu taxale boppam, parce que ñun duñ ñaan kenn, yaa ngi dégg, ñun duñ ñaan kenn, duñ saraxu kenn, duñ sàcc yëfi jàmbur, duñ jël yële, duñ agressé. Ñun suñ liggéey lañ gëm, gëm suñ bopp. Fii kenn ku si nekk boo fi duggee si këram, boo ne bu ne la toogal doo toog. Kon nag ñun dañoo war a jox cër te xam ne ñun si parti bi lañ bokk. Xam nga réew mi nii ñi ko doon, xam nga, ñi si doon xeex ba jot ci marchand ambulant yi, ñi si ëpp doole ci lañ bokk. Kon nag dañoo war a jox cër. Wala salaam.